أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين. اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه، الذي إذا تكلم روي كالنور يخرج من بين ثناياه، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا Cheikh Abi Muhammad ibn Cheikh Sidi Muhammad ibn Cheikh Sidi Bekkaay Kunti. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki àddina, mbokki internet yi suivre Al Hikma, ñoo ngi leen di ziyaara, ñun seen mbokk Cheikh Bou Diop, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sunuy wayjur, Yàlla na leen Yàlla gërëm, waaye nuyu leen ci turu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Muhammad ibnu Cheikh al Bunu Ama, mi xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bekkaiyati al muxtaariyati al bunu amiya, ak njabootam gépp, ndax ci ndigalam la ñuy jëfe lu nu jëf. Di leen woo, di leen fàttali ci bisu sant Yàlla, bis bi nga xamante ni moom la ñu tuddee retour à la source, al awdat ilal masdar. Bëgg képp kuy jullit nga ñëw bokk ko ak ñun. Bis ya umpale wu leen nañ ko waxe woon. Man maa waxoon suma turandoo ca ba mu ñu mayee bis ya ca Ndakaaru ci jamonoy Cheikh Seydil Hadji Mam bu xalifaam, Yàlla na xippee aljanna. Booba lañu ko def 7 at ca Dakar. Ma ñëw nag ci jamonoy Mam Bekkaay ni sama turandoo, man mi la tàgg woon bis, yóbbu ko biir Ndakaaru, def ko juróom yu teg ñaar ci at sa barke sëñ bi. Bis booba laa ñëwaat ren, ñaan ci sa barke sampoom te dootu génn Njaasaan fekk maa ngi dund sëñ bi. Loolu nag pacte la. Fa tabarakallahu, bi ma defee loolu ca 2020, daaw gàllankoor bi fi am moom moo tax ñu wàcce kaamil te defuñu benn yëngu-yëngu. 2022 nag, édition 2022, ñu delloo buum rek ca boy boy. Nañu àndandoo ñun ñëpp ñëw fekke loolu, bége ko. Te nag mi ngi tegu ci ndigal. Ndigal li mu tegu, xalifa bi moo ñu ko jox. Wax naa leen parrain bi mësta changé, mooy Cheikh Seydil Hadji Mambour Hadji Mouhammad. Marraine bi mësta changé, mooy bàjjen Lalla bintu Cheikh Abdourahmane Bou. Waaye ren dañuy jëmmal ganu Alhaji Mambu Mamadou gamu defoon ca kër Ngànna ca Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke mi nga xamante ni moo doon borom Touba ca yooye jamono ci kaw suuf. Mu dem seeti ko te demoon tindoo di ci ganu Serigne Cheikh Aline gu rëy ga, fa tabarakallahu, dem ca jumaa ja, boole ko muy samedi ak dimanche ak ya ca xewoon. Ñu ñëw ngir jëmmalaat bis boobu. Bis boobu nag bis bu jara jëmmal la. Loolu suma xel dina dem ci suma xarit Serigne Cheikh Mbacke Kebe, fa tabarakallahu, album la ci def pour wane ngan googu nan la mel. Su ko defee moom seede la ci yooyu, ndax keroog ba ñuy dox ngan gi ci loxoom la jaar. Bu ko defee Serigne Cheikh Alioune ñi ngi ko ci woo, di ci woo njabootu Cheikh Sidi Muxtar Mbacke gépp, jaar ko ci turu sunu xarit Serigne Cheikh Mbacke Kebe, di ci woo Serigne Abdoulahi Tage. Mu am beneen mbir muy koo xamante ni jàmbaar la ci di royuwaay ci képp kuy taalibe, muy Serigne Abdou Kunta Fall. Moom laa tuddee royuwaay ci jëf te Yàlla tax, Serigne Abdou Kunta Fall ak jumaa yi Njaasaan. Moom it loolu jar naa biral, ndax nit la koo xamante ni référence la. Man sama royuwaay la, te war naa doon royuwaayu képp ku baax, ndax nag xaalis du wax, man maa ko wax. Ah, te gis nga ni la mu jëf Yàlla rek a tax. Def naa ko ci biir xasida bu rëy, wax ko ca loola, ndax man biral jëfi nit ku baax danga cay amee tuyaaba, ndax mooy nga fekk dëgg nga jaaraat ci kaw dëgg ga te Yàlla rek tax. Kon nag Sëriñ Abdou Kunta Fall dinañ ko ci rendre hommage, fa tabarakallahu. Waaye di fàttaliku Sëriñ Mambu Cheybani ak sunu baay Mouhidine Ahmad Bachir, ñoom ñaar ñëpp ñuy sunuy baay, kenn ku nekk am fu ma jaar ak yow. Mouhidine Ahmad Bachir nekk porte-parole de la famille jamonoy Cheikh Sidi Lamine ba ci jamonoy Cheikh Seydil Hadji Mambu, liggéey fi liggéey bu rafet, jariñ ma lu bari, fa tabarakallahu. Kon su ma njukkal ci moom mooy di ko fàttaliku. Sëriñ Mambu Cheybani nekk conseiller particulier du xalif, nekk ko ci jamonoy Cheikh Seydil Hadji Mambu, Mam Bekkaay ñëw yeesalaat ko ba Yàlla def li gën, mu dem ci xilaafa Mam Bekkaay. Kon nag moom it maa ngi koy fàttaliku, muy suma baay bu ma taxawu, bu ma jàppale ci li ma nekk.
Bu ma ci dëgëral fa tabarakallahu, defe naa lu amul seede baaxul. Yóbbante ya mujj ci man te lépp sama njariñ la, Daawuda mii moo ko indi woon. Kon nag jàngale boobu am na lu muy firndeel. Moom sama baay la ñu ko ciy fàttaliku. Waaye sama invité d'honneur doon sama soppe, sama xarit, di Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam. Kon waa kër borom ndaam yépp na ngeen waaj, ndax lépp lu ma mës a nekk maak moom a ko bokk. Waaye ren mooy invité d'honneur. Kon nag ñun ñëpp nanu bokk waaj. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man samay mbir comme dañu may dee rek ma def. Toog naa bi ñu may interviewé yépp, ñu ngi ma doon wax ndax doo génne beneen tawasul. Ma naan leen man ba ma defoon doy na. Ndekete booba góor gi mooy xaar ba mu jot rek mu wax ma. Ba mu jotee it fa tabaarakallaahu mu dimbali ma. Bi ma koy defal tawasul nag, ma mujj ni faf naa ko def album. Album boobu ma def ko gratuitement ngir bégale ko soppe yi, fàttaliku ci yenn mag ñi. Te maa ngi ñaan fekk maa ngi dund, képp ku fiy mag danaa biral la nga def, incha Allah. Kon nanu ma ñaanal gudd fan ak wér ba ma mën a mottali sama yéene. Ci biir loolu nag am na tawasul. Tawasul bi ba ñu defoon, ñëw nanu def beneen. Bii nag moom nanu ko xaar léegi rek pour mu gunge événement bi. Macha Allah, la ma commencé ci biir sax danaa am lu ma ci wax, doonte fekk na ma ci coono, waaye borom Njaasaan kenn amul payam. Damaa wax ni Allahu la ilaha illa Allah, Muhammadun arsalahul ilahu, Ubaydullahi xëy na rek fanaawoo, donay bu naa ma yaay sama péete, bi iznillaahi la bëgga tee jóg, julli ci njol Màkka mi ma booleeg sëriñ bi tax ba man fu ma dem beeg, donay bu naa ma yaay sama péete, sëriñ si ñépp laa jox worma, man duma tooñ wali yu mu lor ma, waaye bu ñépp defoon rankar ma, donay bu naa ma yaay sama péete, def naa suluk naar bi di la dëgmal, te loo yor loola duma jommal, kon jox ma weenu leer di ma nàmpal, donay bu naa ma yaay sama péete. Li ci des nañ ko xaar, muy gunge événement bi. Kon nag li ma bëgg a wax mooy ñëw leen ñu bokk naan ci kaasu leer ya gaay ya naan. Ñëw leen ñu bokk ñëw teew ci kanamu sunu sëriñ, mu xool ñu bëtu yërmande ñu tëbbu. Am na xeetu mbonaat boo xamante ni du nàmpal ay doomam, da leen di xool rek ñu suur. Ñëw leen xool borom Njaasaan, borom Njaasaan xool leen. Yéena ko dul gis ak seen basar, waaye ku am basira di nga ko gis, ndax moom mi ngi nuy gis. Kilifa gu mën njaboot la, Yàllaa ko ko may. Kaay leen, kaay leen ñu for ci meññeentelu aljanna yi. Loolu rekk laa bëggoon nit ñi ñëw dund ko ak ñun. Ñi ngi leen koy yéene, di ko yéene suñu bopp. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi la ci woo. Di ci woo waa jamaatul islamiyatul mutamassikatu bi tariqati al qadiriya wa tastadiu bi anwaari xalifati Cheikh Abi Muhammad di MJKS, Mouvement des jeunes cadres du Sénégal. Ndax wax naa ni am bay bu mi di caat te teral ma, yónni ma jox ma baat ya sagal ma, lii moo waral jama bi sagal ma, donay bu naa ma yaay sama péete, am maam Alaaji mi ma fi tàntal, ci centenaire bi ñëpp di riiral, sal yeeg stade yi ñëpp di màggal, donay bu naa ma yaay sama péete. Ma ci woo AFCBD, les amis fidèles de Cheikh Bou Diop. Ñoom bi ma agsee foofu woo naa leen, ñoom ma ni AFCBD jóg leen waaj, ndax maam Alaaji rek moom ngeen laaj, ndigal ba seen kuréel am lum faaj, donay bu naa ma yaay sama péete. Bu ko defee ñoom nag ñooy teeru gan ñi, ñoo leen di tatagal ngir seen bis la. Kon maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo fépp, rawatina dëkk bi ma juddoo. Ñëpp a baax, ñëpp a engagé wu, ñëpp a Àndandoo. Kon nag Njaasaan, bis bi seen bis la. Ubbi leen kër yi, yaatal leen gan ñi, dalal leen leen. Maa ngi wax ni man awma lu dul yéen, ndax ñun ñëpp amuñu lu dul borom Njaasaan. Kon nag seen bisa ngoog. Fa tabarakallahu, di woo dëkk yi ñu wër yëpp. Kër Yoro Sadio, nga xam ni sama dëkk la, sama baay fa la yaayam dëkk. Kon ñi ngi woo waa Kër Yoro yëpp. Di woo waa Nja, fa tabarakallahu, nga xamante ni Nja mooy Njaasaan, Njaasaan mooy Nja. Mam Balla Ja, ku ne xam na ni mu demee woon ak borom Njaasaan. Fa tabarakallahu, noonu la ñu koy toppee, woo waa kër Xaali Sarata, fa tabarakallahu, tund Xaali Amar Fall, Pir, sama kër maam, ndax sama maam nag foofu la bàyyam dëkk. Su ko defee waa Pirug Ndëreeg, macha Allah, Pir gu rëy, bàyyi wunu kenn, na ñëpp ñëw ñu bokk ko. Maa ngi woo dëkk yëpp, Njende, kër Birima, Wela, fàttewuma fenn fenn, kër Magay, kër Mëccaleen, dëkk yi nu wër yëpp yëpp, Njaxate Amar, macha Allah, Njaxate Njaasaan, bàyyiwuma kenn. Chérif Lo, ñu ngi woo ñëpp, fa tabarakallahu. Ñun nag ci commune bi ñu bokk moom mooy commune Chérif Lo, sunu maire moom mooy Ousmane Sarr. Ñu ngi koy woo, di woo équipe am bi mu àndal yëpp, fa tabarakallahu. Su ma nekkee Njaasaan, maa ngi woo ci turu xalifa bi képp koo xamante ni mi ngi fi, macha Allah, ndax xalifa bi moo jaboote ñëpp. Kooku benn kàddu la boo xamante ni ñëpp ñoo ko moom, benn kàddu la boo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk. Waaye maa ngi woo jullit yëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tariqa yëpp, Tiwaawan la nu janool, Sëriñ Babacar Sy Mansour moo nekk ca bopp ba. Ñi ngi woo waa Tiwaawan yëpp. Waa Touba, Cheikh Mouhamadou Muntaka ibn Serigne Bachir, fa tabarakallahu, ci turam ñi ngi woo murid yëpp. Nga dem fële ca Yoof Layeen, Bay Dudu Thiaw Laay ak mboolem ku yaakaar Seydina Limaamu, ñu ngi leen ciy woo, fa tabarakallahu. Nga dem Kaolack, fële ca Taïba Ñaseen, Cheikh Mahi Ñas moo fi teegal toogal Cheikh Ibrahim, ñi ngi woote njabootam gépp ci turam wu tedd woowu. Waaye nga dem Léona Ñaseen, Cheikh Ahmada Tidiane Ñas mu maam Khalifa moo fi toogal kër maam Khalifa. Kon ñu ngi woo waa Léona Ñaseen yëpp, fa tabarakallahu. Nga dem Cene ba, Serigne Assane Seck moo fi toogal maam Amari Ngoone Ndak Seck. Kon ñi ngi woo waa Cene ba yëpp ci turu xalifa bu tedd boobu. Di woote ci turu mboolem xalif généraux yi, waa kër El Hadj Omar Foutiyou Tall, Thierno Bachir, fa tabarakallahu, ci turam ñu ngi woote képp koo xamante ni yaakaar na maam El Hadj Omar Foutiyou Tall, nga xamante ni ñun ñoo bokk bis bi. Di woo sama soppe yëpp, di woo tund wi, waa Pambal, Lexaar ak tund weeg li ko wër, ndax ni ma amee soppe jullit yi, noonu laa amee soppe ci diiney chrétien. Kon nag maa ngi leen di woo ñoom sama soppe yooyu, ñu ñëw ànd ci ak man. Loolu nag di ngeen gis sama benn xarit boo xamante ni ci diiney chrétien la bokk, muy Suzanne Mané. Gis ngeen at mu jot mooy teg gâteau bi noonu di ko dagg, macha Allah, te bis yëpp daf koy natt, te lépp lii ñuy way gënuñu ko xam. Kon nag maa ngi leen di woo ñoom waa ville de Dakar, waaye ma koy teg tey ci loxo Suzanne Mané, ndax Maymuna di sama rakk, Maymuna Ba moo ma booleeg moom. Kon nag maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo fépp, maa ngi woo lépp, macha Allah. Woo waa diaspora, waa diaspora nga xamante ni lu ma nekk man ak ñoom ñoo ko bokk. Maa ngi leen di woo. Su ma limee dëkk yi dina juum, waaye diggante Europe, Amérique, Asie, Océanie, macha Allah, ak Afrique gi nga xamante ni ñu mooy suñu continent, bàyyi wunu kenn, macha Allah. Na ñëpp ñëw ñu bokk bis bi, ndax bisu mbégte la. Loolu ñu ngi ciy bàyyi xel, macha Allah, di wax ni taxawaay yépp luñ ci war a jël, jël nañ ko comme disposition. Yéen presse bi, ñëw leen, macha Allah, ñu àndandoo ko. Su ngeen ñëwee di ngeen xam fi ngeen jëm, di ngeen xam fi ñu leen di yabal. Di ci sant bu baax sama xarit di Abdou Khadir Kunta, lépp coordonné na ko, muy doomu xalifa bi, waaye muy coordonnateur ba lépp lu ci war a taxaw rek taxaw na. Kon ñëw leen ñu àndandoo bokk ko, fa tabarakallahu. Su ma waxee Cheikh Seydil Hadji Mambu, xam ngeen ni xalifaam mooy suma ndijaay di Sëriñ Ahmed Alaaji Mambu. Kon nag tey jii moo jiite kër Seydil Hadji Mambu, na maam Bekkaay mu maam Mamadou jiite kër Sëriñ Mamadou. Kon nag na ñëpp àndandoo te jóg. Waaye su ma nee bàjjen Lalla bintu Cheikh Abdourahmane Bou, xam ngeen ni moom mooy marraine bi ngir Cheikh Abdourahmane Bou la ak sama maam Abdou Diop. Kon nag ci loolu lay dëgg woo njabootu borom Njaasaan gépp. Képp koo xamante ni borom Njaasaan moom moo jur sa way jur, maa ngi lay woo yàgg sa njaboot. Njabootu maam Cheikh Bunu Ama, ñu dem ca ndànk Cheikh Mouhamad Mahfouz, fa tabarakallahu, ñu ngi koy woo ak njabootu maam Cheikh Bunu Ama yëpp. Ñu jóge fa, bu ñu demee sañ ci buuna Cheikh Wuldu Baye Di Cheikh Bou Mouhamed ci turam ña ngay woo njabootu Mam Buuna Bekkaay yépp, fa tabarakallahu. Bu ñu demee Guyet, Sëriñ Bekkaay Chérif ña ngay woote ci turam moom xalifa bi, di woo njabootu Maam Xaali Bunaama Siidi yépp, ñu àndandoo ñëw. Bu ñu demee Ndeer, Sëriñ Mouhamad Muslim nga xamante ni moo fa toogal magam ja Sëriñ Abdourahman ak baayam yu tedd ya, maa ngi woo njabootu Cheikh Sidi Lamine Ndeer, maa ngi woo njabootu Cheikh Sidi Xuya borom Ndeer, maa ngi woo waa Ndeer ak li ko wër yépp, di woo fépp fu Kunta nekk, fépp fu Kunta nekk maa ngi leen di woo. Ndax nag ba may woote dama ñaan ci suma barke turandoo Kunta yépp teewee ko ci ruux. Kon nag ñi fi nekk, waay waay nanu ñëw sagale ma loolu, ndax Kunta fu mu teew rek maamam yi fekk ko fa. Loolu laa bëgg a wax ci ki amul dégg, fu mu teew rek maamam yi fekk ko fa. Kon nag ñu ngi ñaan ngeen dimbale ñu ñëw ànd ak ñun ci bis bi ba nu wane sunu mbégte. Taalibe la buy wane mbégteem. Ba nga ba may door ca Grand Théâtre, lu ma waxoon, 20 ans de dévouement envers borom Ndiassane moo nekk nii, ren la nekk 30 ans. Kon nag nanu ñëw te fanweer am na solo nag, macha Allah. Waaye juróom la tombeel le 5 5 it nekk lu am solo. Bu ñu ko doon lim, defe naa ni mën nañoo toog di ci wax ay waxtu. Waaye nag jàngale bi mooy rek xam ni di tànn buur tànnal laa ko gën, sunu boroom a ñu tànnaloo. Kon ñu ngi sant bu baax, ndax daf ñoo boole ku xàmmee mu ràññeeloo ñu cër yi ba nu xam fan la ñuy teg sunu boroom, ba nu xam fan la ñuy teg yonent Yàlla Muhammad, ba nu xam fan la ñuy teg sunu sëriñ. Kon nag ba ma wootee ñépp, maa ngi wax nag ki moom yëf yi te mooy borom Njaasaan. Sa bisa ngoog, man day matuma taalibe, waaye yow mat nga sëriñ.